Dal Pastef ñu bari, moo dal nag seen ndey mbili gi. Parce que moom, gis nga, yaa wax dara ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, li muy bëgg nekk ci pouvoir bi yëpp, nekk président yëpp, bëgg jot ci pouvoir bi yëpp, du pour régler problème sénégalais yi de.
Pour dóor ay nit.
Non, pour maanaam pour comme Def nañ ba lii ci Adji Sarr, wax na mel ci kii di wax na kii su ma pare ci loolu la ne.
Vengeance.
Maanaam moom ndam la bëgg rek ci kaw ñi nga xam ni dañ ko wan ni ko yow mii nii doo fi nekk dara. Ndam la bëgg ci ñi nga xam dégg wax na ko, am na ñoo xam ni nga naan du moom sa nekk président.
Waaw, wax na ko.
Incha Allah du ko nekk.
Ma ne gëm naa la.
Incha Allah du ko nekk.
Waaw, du ko nekk.
Incha Allah ba mu ñetti yoon du ko nekk. Incha Allahu rabbi du ko nekk. Yàlla nañu Yàlla nangul ñi koy ñaan.
Ñetti yoon.
Waaw, di ko ñaan ci barki sangu sang yi. Yàlla nañu Yàlla musal ci yeekatu fitna. Baay Ñas daraan ñaan mu ne nañu Yàlla musal ci ay ak borom ayam, ba ay ak borom ay wi.
Ay ak borom ay.
Waaw, ay ak ay borom ayam, yàlla nañu ci Yàlla musal, yàlla nañu ci Yàlla musal Sénégal ci ay ak borom ayam. Parce que coow day jeex. Guerre mondiale sax après dañuy toog waxtaan. Lu xew ci àdduna day jeex, mais moom pareegul a jeexal ko parce que dafa jàpp ni dafa am blessure yoo xam ni moom pour moom ñi ñekk ko def fekk moo ko teg boppam.
Commencé gul sax. Waaw, kenn dafa ko dara.
Accéder au pouvoir, li mu ci bëgg du dara lu dul pour moom dafa ne ci vengeance, ne ci fayontu, ne ci defante. Pareegul, ku ne bëgg na la arrêté, képp ku ko mës a défier bëgg na la wan ne Yàlla may na ma ndam sa kaw. Te xamul ni pouvoir àndul ak bayre. Pouvoir boo ko yoree, Yàlla day rocc loxoom ci sa yu bari. Parce que indépendance, liberté bi la Yàlla may, foofu nga koy delloowaatee Yàlla. Boo ko delloowul Yàlla, Yàlla seetaan la. Chance boobu la Diomaye am ci kanamam. Te Diomaye su moytuwulee dina ko taxal ci yoo xamante ni après day yàq gouvernance.
Waaw, Diomaye nag il faut mu jël responsable, bañ a moytu. C'est important li nga wax.
C'est très important.
Te loolu yàgg nañ ko wax fii ci plateau bi.
Waaw, dañ ko yàgg wax ñu maa bi nga wax boobu kenn waxu ko.
Waaw, kenn waxu ko, ñu nañ koy wax loolu.
Maa bi nga wax kenn waxu ko.
C'est vrai de. Diomaye Diomaye bi deful nànk.
Kenn waxu ko. Donc kon maanaam xam nga ñun tey ñun Diomaye ñun fere nga wu ñeente. Ñun Sénégal moo ñu ñor. Xam nga waaye wax la fa parce que ma ni il faut sauver les institutions. Il faut ñu sauver Sénégal. Sauver Sénégal nag mënoo ko def te sauver Diomaye.
Déedéet.
Diomaye nag bi mu defee sortie bii ci Ousmane Sonko, bi Ousmane Sonko defee sortie, Diomaye defaat sortie, wan ko maturité, wan ko classe, wan ko nité, wan ko wan ko li tax Yàlla tànn ma tànn la.
Personnalité, Wan ko lu tax Yàlla
tànn la, tànn la, tànn ma man. Xam nga yooyu dafa am solo. Xam nga maa ngi koy wax démb rek, maa ngi ko xam ni problème mu Pastef mooy kilifa. Dañu paan kilifa, dañu manqué kilifa.
Waaw, amuñu kilifa.
Te kilifteef dafa am solo ci nit. Parce que ku nekk ku amul kilifa, jinne yi di sa kilifa.
Dëgg la.
Léegi moom ñoom jinne yi ñëw seen kilifa, moo tax dañuy toltolaan rek. Moo tax ils sont mën nañ saaga ku nekk, mën nañ saaga bàyyi ku nekk, parce que amul ku naan stop.
Amu ko.
Léegi da ngay gis des fois même attaques yi day wëlbati ko sax ba dal seen kaw ñoom, ba dalaat seen kaw sax seen jiit.
Li xew nii.
Waaw, donc loolu nag moo tax mën la expliquer ne la léegi man li ñu mën a jàngal Sénégalais yi ñu comprendre ko mooy Diomaye gis nañ ni xataraayu na.
Ah, xataraay.
Mais bien sûr, Diomaye xataraayu na.
Mais xataraay boobu dëgër na, est-ce que ne ko xataraay bu ndaw nii rek, benn kii bu un petit truc comme ça en passant.
Waaw, mais léegi man dama jàpp ni xam nga situation yi ni mu configuré woo ak li xew ni xew yëpp ni mu demee ak fi ñu jaar ak élection yi, li ñu xeex, Diomaye nekkoon xarit, tuddee doom, tuddee kii yëpp, tuddee papa, tuddee yaay, ànd depuis impôt et domaine, nekk ay syndicaliste kii. Xam nga ànd boobu noonu, bu ñu demee ba doom ba nga xam ne dañ ne moo ko désigné, ndekete sax dañ ñëwul Diomaye, ñu cóole la ko tànn, lañ ko tànn. Ñu dem ba toog ci pouvoir bi, ñu dem ba toog ci pouvoir bi, xam nga ànd ak yi ñu fi waxante yëpp. Su Diomaye taxawee, Ousmane Sonko wax ni nañ ma bàyyi ma gouverner, mooy Diomaye jàmbaar la, am na lu mu comprendre. Ñun li ñuy wax xëy na nangul lépp, mais am na lu mu si comprendre. Immaturité bi, defante bi, ñàkk mën a muñ bi, Waaw, yooyu comprendre na ko.
ak soxor bi. Méchanceté bi.
Léegi nag ñun ñoo ko war a jàppale.
Moom Joms.
Waaw, xam nga ñu ngi koy jàppale. Ñun ni ñu jàppale président Diomaye, xam nga lan la? Du Diomaye moo ñu intéressé de. Suñu yoon nekkul ci Diomaye ak Sonko.
Institution bi.
Ñun institution bi la ñuy jàppale.
Ñu suñ faale ñu.
Naka la ñuy jàppalee institution bi? Xam nga actuellement, xam nga boo xoolee Pastef, seen coow yëpp mooy pour Cour suprême, pour ñu tëbal Conseil constitutionnel.
Waaye mais Karim, loolu yow Karim, loolu noo ko jàngatee, c'est-à-dire noo jàngatee ñoom dans bi ñu amee justice ak ni ñu haine gi ñu am léegi ni bi ñu haine bi ñuy manifester ci Conseil constitutionnel?
Waaw, mais parce que xam nga
Ba ne dañ teg te foog ne bu ñu tegee Cour constitutionnel mooy gën bee.
Mais lan mooy Conseil constitutionnel d'abord?
Merci.
Ak Conseil constitutionnel fan la jaar ak ñun? Fan la taxaw, fan la jaar ak Diomaye? Conseil constitutionnel moo tax Diomaye candidature am jàll.
Diomaye Moo tax
Conseil constitutionnel moo tax Diomaye taxaw waat.
Dëgg la de.
Conseil constitutionnel moo tax élection yi kenn puusu ko. Conseil constitutionnel bu ñu ko fi fekk cité du jeex. Ils ont dañoo mus a taxaw. Léegi nag est-ce que yow da nga fi nekk bu la arrangé, xam nga ne nga tàccu leen, bu la arrangé wulee nga ne leen
Parce que justement lañu bëgg, dafa mel ne ñoom dañu bëgg justice boo xam ne ñoom li ñu bëgg moom am.
Non, justice buy topp Ousmane Sonko lañ bëgg.
Dëgg la.
Ñun li ñu doon xeex ba dee, ba 87 personnes dee ci. Ñoom loolu lañ bëgg ba tey. Li taxoon ñu jóg jàkkaarloog Macky Sall, ne ko kii dem na Sweet Beauté waaye def doo ko tëj ay viol. Di nga ko bàyyi parce que candidat la boo xam daf suñu candidat la, révolution bi la porté. Jàkkaarloog Macky Sall ba Macky Sall daw génn. Ñoom moom Ousmane ndeysaan mu ñëw am matadik bëgg def loolu Sénégal. Fàtte nañu ko toppoon ñëpp. Nit ñi jox ko seen deret, seen doom, seen i ndaw, seen i temps, tëdd ko ay kaso, jox ko feebar fekk leen si, jox ko seen i alal. Nit ñi lépp lañ ko jox. Lépp la ko Sénégalais jox. Da ngay gis ay paa yu dul ndax seen doom génn leen ngeen dem xeex yi.
Pour libérer Sénégal. Tellement ni mu réussir woon ba nga xam ñëpp topp nañ ko pour jàppale ko. Ñëpp ko xeexal. Léegi nag moom loolu moom xoolul ci Sénégalais yi jug def loolu yëpp. Ci li tax ñu ko doon def, moom dafa jàpp ne jëmmam ji la quoi. Dafa rafet quoi, bakkanam moo nice wala.
Ah, sikkim yaa kii.
Waaw, wala sikkim, parce que lu foofu benn instant bu doon réfléchir baax dina xam ni injustice bi nga xam ne moom lañ ko bëggoon teg moo taxoon Sénégalais yi jug, ñëpp jàpp ci nag.
Ñëpp.
Jàpp ci.
Walaay, ñëpp.
Jàpp ci, dañu ko songu, ñëpp taxaw jàpp si, taxawee ko, jàkkaarloog Macky Sall. Macky Sall def erreur bu toll ni di def ne day defanteeg par peuple bi. Foofu la Macky Sall amee woon problème.
Erreur bu rëy la.
Non, dafa waroon bu reculer woon. Maanaam xam nga tey man su ma nekkoon président Sénégal, Ousmane Sonko nekk candidat boo xamante ni gis naa ni bu ko dara jarul sax, bu taxee dox day daanu ak yooyu. Xam nga man dam su xola su demoon boo xamula sud boobu sax, bu demoon sud asamaan sax du ma ko lijjanti. Maanaam ma koy bàyyi ba élection yi jàll, c'est-à-dire damay fexe ba mu leer ci bopp. Am na yoo xam ne da ngay bàyyi avec le temps day leer.
Mais ñoom mënuñu bàyyi na ñoom.
Loolay problème, loolay Dañu bëgg rek Pouvoir moo mel noonu.
seen problème mooy. bàyyi mu sedd, mënuñu ko.
Dañ ne ça rend fou, te loolu dëgg la. Léegi nag li Sénégalais yi jox Ousmane Sonko yëpp, jox ko lépp lépp, malgré li ñu ko jox yëpp, moom dafa taxaw ne moom léegi day utiliser pouvoir boobu noonu pour maîtriser justice bi, pour maîtriser lépp, lépp yëngu ci loxoom, lépp mu téye ko.
Mais moom koy wax na ko sax, Karim neewul fii ne nañ ma bàyyi ma gouverner, bu dee Diomaye Sénégal amul benn problème.
Problème autorité.
Crise d'autorité lañu am.
Mais en réalité dëggantaan moom moo am problème moom.
Ah bon?
Da wax naa la ko fi, nee naa la Ousmane mooy xeex ak Sonko, Sonko di xeex ak Ousmane.
Waaw, yaa nga ko.
Wax naa loolu, kenn mënu ci dara, kenn mënu ko téye, te combat boobu mook moom ba ci biir paxu bàmmeelam la, kenn mënu ci dara.
Loolu amul arrêt.
Loolu du jeex, loolu du jeex, looloo koy teree toog. Léegi nag lii dimbali Diomaye pour doon foofu lañ toll, il faut Sénégalais ñu waxtaan tamit. Parce que tamit mënuñu fi nekk aussi Diomaye ñun ñoo ko fal. Il faut ñun tamit ñu waxtaan, ñu woo tàllal ñëpp loxo, tàllal loxo Diomaye tamit.
Bu dee moom nangu nañu suñu loxo de.
Waaw, parce que non, mais su ko mënu ko xoolal, c'est-à-dire man dama gëm ni Diomaye amul, en fait Diomaye amul choix si loolu. Parce que ñun ñoo ko fal.
Ah, amul choix nag.
Le peuple est souverain. Ñun ñoo ko fal, am ay jox ko lu toll ni nguur, président lañ ko def, président du Sénégal. Comprendre, jox ko mu nekk, c'est-à-dire jox ko responsabilité yoo xamante ni soo ay suñu avenir, avenir u sëriñ si, suñu avenir u doom, avenir réew mi yëpp lañ ko jox, jox ko ay texte, ay charte moo ñu booleeg moom. Ñun dañoo war a sauver institution yi. Te su ma nee ñun, waxuma ko man kese de. Justice bi da ko war a def. Armée bi da ko war a def. Parlement bi nga xam ni dara lu mu tooñee dañ ko war a def. Ñëpp ko war a def. Léegi ku ko ci deful, ñun dañoo war a jàkkaarloog yow. Mais ñu ci jiitu d'abord muy une communication boo xam ni mooy tax askan wi comprendre ne instant yi nii Pastef dañoo bëgg a teg pression Diomaye.
Ah, yow da nga gis ne.
Mais loolu moo xaw ma
fa nga dara ngeen Pastef dañu bëgg a teg pression Diomaye pour lan ak naka lañ ko tegee pression ak pourquoi?
Gisoo attaques yi ñu koy attaqué, lu tax ñu bëgg a teg pression? Parce que Diomaye nanguwul topp Sonko ci ay caprice am. Sonko ay caprice am ak bakkanam kese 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 kese. Moo tax mu bëgg ne attaqué 37 magistrats, mu ne ñoom ay c'est des corrompus.
Ci boppam la Song leen directement.
Rabat d'arrêt bi ñu ko tëbalee mooy loolu. Donc yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni léegi commencé na, xam nga moom léegi gis na ni victime buy victimisé wu nii, loolu mënut ko réussir.
Ah, victimisation kon jeex na léegi.
Non, loolu mais man maa toog beneen ci victimisation laa yor. Man fu mu victime woo, xoolal bu duggee 8 heures 8 heures 2 mu génn, loolu jeex na. Sonko fi ne ni kenn yërëmatu ko.
Ah, dëgg la, kenn yërëmatu ko.
Ah, parce que moo def lu ñu ko dul yërëmee. Ñett ñii ñoo ko toppoon, wax naa la ko fi benn jour.
Ban ak kan?
Mais ki ko njëkkoon topp, kii dafa meroon Macky Sall. Kii ñi dañ ko yërëmoon. Ki meroon Macky Sall, li taxoon mu meroon Macky Sall ci Sonko mooy injustice bi nga ko doon teg.
Dëgg la, dëgg la.
Ñi dañ ko yërëmoon ndax ñi ngi Sweet Beauté, da nga ko jiiñ viol, jabar doomu këram génn na, dama feebaruma, dara jotuma, maa doon saale. Ñooñu moom loolu dañ na. Injustice bi ñi ko yërëmoon, ni ñu ko mujjee jépp ndax mi ngi koy tegaate.
Dëgg la, dëgg la.
Ñi ñoo toppoon Sonko de.
Dëgg la.
Benn bi mu ne sàcc yi. Ñi ko yërëmoon dañ ne dafa ne sàcc yi moom musul lekk alal bu lewul. Dafa xaraam di caisse noire nangam, góor jigéen nangam, ñeneen ñett ñooñu ñoo ko toppoon. Ñooñu man groupe boobu laa bokkoon man. Léegi ñooñu ko toppoon ci loolu, ñooñu dañoo gis ni moom bi mu toogee ba tey ñu ngi koy laaj pour mu publier déclaration patrimoine am, ñu publier ko, nangu ko publier ba tey. Te privilège yi gouvernement di joxe état yépp, Sonko mi ngi ciy dund nice. Te delloowu dara. Donc ñett ñi ñoo ko toppoon, ñooñu bàyyi nañ ko. Léegi ñi ko topp moo tax ma am fitu taxaw naan la c'est des moutons, ndax ñett yi taxoon ñu topp ko yépp, Sonko wane na ni moom yii nii moom boppam rek moo ko ñor, Sénégal ñoru ko. Léegi Diomaye mi nga xam ni jox nañ ko pouvoir bi, mu bëgg na Diomaye, yow man maa la def président, man yow pouvoir man maa la ko jox, nañu bàyyi ma gouverner, man dama war a defante, man suñ ma waxee nangam, man nangam, man nangam, man ci loolu rek la nekk.
Man man man.
Ci moom rek la nekk, man manam googu noonu. Te man manam gi moom wane na ni moom amul man, moom dafa mënul dara, moom mënul dara.
Mooy ko 16 mois dafa fi dara.
Léegi nag ni ñuy jàppale, ni ñuy sauver les institutions, ni ñuy jàpp su ko sauver institutions yi, jàppale Diomaye. Man Diomaye mu tàll ñu loxo ak mu ñëw tàll ñàkk tàllal loxo, en tout cas ñun suñu devoir nañ ko def, li ñu war a wax nañ ko communiquer, parce que ñun nous sommes des sentinelles. Dañu ñëw pour rappeler à l'ordre, maanaam fàttali leen par rapport seen engagement. Jàppale Diomaye, may ko loxo. Boo seetee, xam nga dama ne woon fii Sonko, ma ni Sonko maquette man la.
Yow yaa ko njëkk a wax.
Maquette man bi moo day adopté wu comme caméléon.
Fu mu dem.
Dafa aay. Instant yi nii, xam nga lan la ñuy utiliser? Parce que lan la ñuy utiliser? Que Diomaye moom benn wii wii la.
Tubaab bi la topp système bi. Moom Sonko mooy révolutionnaire bi. Daw na génn fi ne léegi ma sol na mbubu révolutionnaire bi nii.
Ah, solaat na ko nii.
Mais boo seetee, y a un professeur Franklin, xam nga yaa ngi koy gis. Ki ne si internet bi te nekk xam nga Mali la, xam nga fan la ne. Xam nga Burkina Faso. Muy at léegi, xam nga kooku doon attaqué Sonko tout le temps ak Diomaye. Léegi bàyyi na ba waa Pastef doon ko saaga tout le temps. Léegi bàyyi na Sonko, léegi mi ngi si Diomaye. Léegi su Diomaye rek lay attaqué. Léegi commencé nañu, léegi Pastef ñu ngi koy côtoyé di ko wax ne ko Sonko mooy révolutionnaire bi, parce que instant discours boobu lañ jël de récupérer waat révolutionnaire yi. Moom Sonko bu demee Macky Colobane rek sol daal yi ne leen, bu jógee foofu après day dem feneen sol chemise yi, ne leen chemise yi ñëpp ko war a jënd. Bu jógee foofu dem ci tailleur yi ne leen c'est que lu instant yi nag comme cóol na day xool fu gën a baax. Léegi mu dar fi ne nii révolutionnaire yi la bëgg naxaat, mais dañ ko war a laaj la moo taxoon mu dindi photo Thomas Sankara yi defoon ci ginnaawam.
Foo ko fekkaan fu mu laay van mënoon si nekk si.
Léegi man li wér ba wóor te am mu leer nañ ba nga xam ne leer na ba wóor na wóor ni moom ni ma leer ni yaa ngi toog ni jàkkaarloog man ak ni Yàlla amee, mooy Sonko du révolutionnaire.
Ah bon?
Si, du révolutionnaire.
Ah bon?
Révolutionnaire du yaakaar ci FMI ak Banque mondiale.
Mais Karim, mais moom Sonko nee na moom li mu defar nii, d'ailleurs sax vendredi ci defee plan de redressement économique, nee na moom soxlawul ay FMI, ay affaires yooyu soxlawul ko.
Waaw, ñun plan yi.
Te nee na sax li.